Mu ngoog mbokk yi, bàyyeewu ngeen ak jàmm. Accident ba am fële ca Mbour la ñuy dooree mbir yi. Ab l'accident am booy génn rek ca Mbour, ñëw ba janook kër Balla nekk ci kaw péage bi jëm Fatick. Nee nañu bilan ba nag am na bakkan bu ca rot, am nay blessé yu métti nag yu ca daal di am, ñaar daal ca yoto ñoo daal di mbëkkante ab sept place ak benn 4x4. Ñoom ñooñu ñoo daal di mbëkkante, ca mbëkkante ba nag mu métti loolu ba am bakkan bu ca rot ci saa si. Autorité locale yi woon nañu leen ngir nag ñu ñëw, ñi teewi jéye ji ñoo def lu ni mel. Ginnaaw nag ba ñu woowee ba ñu nag ñëw, fekk na nag bakkan rot ca. Ñu jël ñi nga xamante ne si ñooy victime ya di blessé yi, daal di leen di yóbbu l'hôpital ngir nag ñu bañam li nga xamante ne si ni nag mooy ay séquelles. Ba tax na nag fi mu toll nii daal ñoom ñooñu nag ñu nga ca l'hôpital. Luñ ci mënti wax rek mooy blessé ya nag am na ci ñu sonn, bakkan ba rot nag jël nañ ko yóbbu ko ca morgue di xaar nag la nga xamante ne si mooy ay mbokkam wala daal lu ko rek daal di xam. Accident bu miti la nag mu nga amee fële rek ca sortie Mbour ba, boo ñëwee rek ba daal di tolloog foofee ñu naan kër Balla ci sortie péage bi jëm Fatick. Loolee moo ca daal di xew ba tey ci ay xibaar fële ca Parcelles Assainies. Jeneen xeetu musiba rek ñeel wàllum vidéo intime yi ñuy partagé. Moom moomee nag nee nañu daal ab vidéo intime la ñu daal di dugal ci réseaux sociaux yi. Vidéo ba daal lu ko wundu, ndaw soosé daal dañu ko envoyé woon li nga xamante ne si ne nag mooy xaalis. Vidéo ba daal lu ko wundu, moom ndaw sa nee na nag dañu ko yorelub junni bu ñu ko fayul, ba tax na nag mu jël vidéo intime boobee nga xamante ne si ne nag ba mu koy jël, ka mu ko doon jël yëgu ko, mu daal di koy jël publier ko ci réseaux sociaux yi. Coow la nag mu nga nekkuru ndax ndaw si tekk nañu ko loxo. La ñu koy toppee nag mooy collecte illicite de données. Fi mu toll nii nag mu nga ca loxol yoon. Nee nañ nag commissariat bu Parcelles Assainies moo ko teg loxo ginnaaw ab plainte bu ñu jot. Vidéo bi daal ndeke moom daf ko enregistré, ndaw si yëgul tinul. Ci noonee nag ndaw si yoreel ko ab junni te ko koo fay, mu jël yëf yi daal di koy balancer ci réseaux sociaux yi ndaxub 5000 francs. Fi mu ne nag yëf ya mu nga ca loxol yoon di am li nga xamante ne si nag mooy ako poursuite. Ñu ngay xaarandi li nga xamante ne si ni nag mooy rek lu ci mënti am ñu daal di cay ñëwaat. Juróom benni sénégalais la ñu teg loxo fële ca Mali. Nee nañ nag ay groupe armé jihadiste ñoo leen teg loxo. Union des routiers du Sénégal moo def alerte bi. Nee nañ nag Union des routes Sénégal wala des routiers du Sénégal, URS, ñoom ñooñu ñoo daal di jaaxle, daal di dugal li nga xamante ne si nag mooy yëf yi ci réseau yi. Nañ nag dañu daal di kidnappé wala enlevé six ci seeni ay membres foofu yi nga xamante ne si ni nag mu ngi ci. Nee nañ nag ñaar ci transporteur transfrontalier ak quatre apprentis yoo xamante ne si teg nañ leen loxo ci axe yi nga xamante ne si ni nag mooy Sénégal, daal di relier li nga xamante ne si mooy pays voisins yi, pays de la sous-région yi. Ba tax na nag ñoom ñooñee nee nañ nag atteinte à la sécurité des travailleurs la. Coow loolee nag lu ci mënti am rek dinañu ci nag daal di ñëwaat. Qualification mondiale ci ay xibaaru tàggatu yaram, Sénégal daal di imposé wu ci kanam la Soudan, door ko 2 buts à 0. Waaw, 2 bal ci dara la ko daal di dóor moom Sénégal ca kanam la Soudan. Mu ngi amee woon foofee ca stade Abdoulaye Wade bu Sénégal. Nee nañ nag Sénégal def na l'essentiel ni ki vendredi rek daal di qualifié li nga xamante ne si ni nag mooy ca Coupe du monde 2026 ba. Nee nañ nag 2 buts à 0, Kalidou Koulibaly dugal na benn, Pape Matar Sarr daal di dugal benn. Final bi nag ñu nga koy xaarandi ni ki mardi. Ñoom ñooñu nag ñu daal di war a janoo ko ñi nga xamante ne si ñooy waa RDC bu Congo. Coowal trafic de drogue, 6 tonne cocaïne di drogue dure ñu daal di koy teg loxo fële rek ci Afrique de l'Ouest la yëf yi daal di xewee. Ab saisie bu am solo ci wàllum cocaïne ñu teg ko loxo foofee ci l'Afrique de l'Ouest. Gars yi nag naan li nga xamante ne si ne nag mooy foofee ci Afrique de l'Ouest daal ab kii bu am solo la, maanaam nag ci wàllum narcotrafic. Nee nañu yëf yu am solo la ci wàllum sous région bi nga xamante ne si ne nag mu ngi dugg ci wàllum position géographique, dafay mën a janook région yi wala bokk pays africain yu bare bare wala nag sax pays européens yi, ndax it na nga xamante ne si daal noonu la positionné woo. Gars yi nag ñu ngi cey def kéemtu lay kàttan ngir loolu di ay drogue bañ a nag daal di tas di dugg ci biiram diit. Coowal Moustapha Farba Ngom ñu daal di cay waxaat tuuti rek, ab rapport d'expertise médicale daal di cay génn tegu ca taabal ja Moustapha Farba Ngom. Nee nañu daal Rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme, nee nañu nag ñoom ñooñee sax la tax ju daal di réagir nag kii wala ñii di avocat ay Farba Ngom, ñoom ñooñee ñoo leen daal di nag cukk wala ñoo leen daal di woo ci yëf yi. Nee nañ nag Rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme, Ligue sénégalaise des droits humains, ñoom ñooñee ñëpp dañoo daal di réagir ginnaaw ba ñu leen saisir. Avocat Farba Ngom yi ñoo leen daal di saisir. Organisation de défense des droits humains yooyu ñu ngay nag ñaax ñi nga xamante ne si ñooy autorités yi ngir nag ñu jël en compte conclusion expertise yi ci li nga xamante ne si nag mooy wàllum médical. Maanaam nag rapport ba génn daal di nekk kii di Farba Ngom dafa daal di feebar, kon nag nañu ko tenir en compte, parce que nag avocat yi dañoo jàpp ne que ñu ngi koy sàggane, ndax it rapport génn nañu daal di koy contesté, ab rapport daal di génnaat, gars yi ba tey daal di bañ matt fa ñu matt. Kon nag nee nañu daal nañ ci nag daal di jug cay pexe. Ba tax na nag avocat yi bàyyiwuñu benn yoon. Ñu waxit ci l'accident yi nga xamante ne si am na fi rek ci gàmmu gi. Ñu ngi ci weeru gàmmu, bu ñu ko Fàtte gàmmu Tiwaawan Thiénaba, ne nañ nag 270 victimes lañ ca daal di dénombré, maanaam nag ñi nga xamante ne si ñoo doon dem Tiwaawan ak Thiénaba, ña dem Kaolack konte guñu seen ay mbir, waaye daal nee nañ nag 270 victimes lañ ca gis. Am na ca juróom-ñaari nit yu nga xamante ne si nag ñàkk nañ ca seenu bakkan. Ci wàllum couverture sécuritaire médicale bu gàmmu bi la ñu daal di gis li nga xamante ne si ni nag mooy lu ni mel. 195 intervention nee nañ nag amal nañ ko ci 270 victimes, 7 morts ci li nga xamante ne si mooy 270 yooyu le. Pokola Baldé, ginnaaw ba mu daanoo ci ab immeuble fële ca cité Mixta, jóge troisième étage daal di daanu ci suuf, ñu daal di ko yóbbu fële ca l'hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Moom moomee nga xamante ne si nag Pikine la bàyyeekoo, génn na daal di wax. La mu wax nag mooy mu ngay sant Yàlla, waaye daal caanam ba ñu ko gis ak état ba ñu ko gisee teg na xelu gaa yi choqué nañu loolu ca la nga xamante ne si nag mooy état wam di ko ñaanal la. Ba tey cay xibaar, fële ca Côte d'Ivoire, ab hippopotame moo daal di chaviré ab pirogue, maanaam daal ab mbëkk bu newoon ci biir ndox mi la hippopotame bi daal di fël mu daanu. Am na 11 personnes yu nga xamante ne si nag disparu nañu, maanaam nag kenn gisul néew, kenn gisul nit. 11 personnes yoo xamante ne si dañ leen a porté disparu fële ca sud-ouest bu Côte d'Ivoire, ginnaaw ab hippopotame bu mu nag fële ca fleuve Sassandra ba rek daal di bëkk pirogue ba mu daal di daanu. Ba mu daanoo nag 11 personnes gisuñu ko ci. Am na ay femmes, nee nañ waaye jigéen yu mag, am na ci ay fillette ak benn nourrisson. Ginnaaw ñooñee nag nga xamante ne si daal ñu ngi woon ci biir mbëkk mi ba mu daanoo nag gisuñu leen ba léegi, ñu ngi leen di wër nag, du néew du dara lu nga xamante ne si nag gis nañu ko ci. Ñetti nit survivre nañ ci, gis nañu leen. 11 personnes ñu daal di leen di nag porté disparu. Te cay xibaar, 23 personnes fële ca Mbour ñu teg leen loxo, ay migrants la ñu, mbëkk mi la ñu bëggoon a jël daal di daw, l'immigration clandestine. Gaa yaa ngi ca samp ba dëgër, takku ca ba mel ni sa yuk naana di ko daal di xeex. Compagnie gendarmerie bu Mbour ñoo daal di yokk yooyu les surveillances ca principaux points de départ ya nga xamante ne si nag xam nañu ko, surtout nag ci wàllum période gàmmu gi nga xamante ne si nag gaa yi ñu ngi doon gën di profité pour mën a dem te kenn du tipp. Ci noonu nag teg nañu loxo 23 migrants yoo xamante ne si nag ñu ngi bëggoon a jël mbëkk mi Barça wala Barsak, lu ñu am daal di jël. Ba taxit am na ku ñu ca jàpp nag, moom moomay jàpp nañu ko moo doon organiser li nga xamante ne si ni nag mooy yili mbir pour nag daal di amal li nga xamante ne si mooy voyage yi. Nee nañ nag 23 yi ñu jàpp nag ni kii démb rek foofee ca Mbour, ñoom ñooñu ñëpp ay sénégalaise lañu, nationalité sénégalaise lañu daal di am. Par ailleurs it teg nañ ca loxo benn nit boo xamante ne si moom la ñu jàpp ni que moom moomee moo daal di wundu boobee mbir yëpp, moo nekkoon li nga xamante ne si mooy organisateur voyage bi le yëpp. Ziguinchor ñu wax lu fa musiba, ab taalibe bu am 13 at moo daal di ñàkk bakkanam ginnaaw ba mu daanoo ci ab teen. Musiba mbaba kumbaam foofee ci commune bu Ziguinchor, ca quartier bu ñu naan Castor. Nee nañ nag ca boori 12 heures rek la ab taalibe bu am 13 ans di 13 at daal di ñàkk bakkanam ginnaaw ba mu daanoo ci ab teen boo xamante ne si ni nag mu ngi ci ab kër gu mu nekkoon. Nee nañ nag moom moom ab élève la woon, maanaam ndongo daara la woon, ndongo daara la woon foofee nga xamante ne si ni nag ca Ziguinchor la mu fa doon jàng. Ci noonee nag police ak autorité locale ya génnee nañu li nga xamante ne si ni nag mooy néew ba daal di koy jël rawle ko ca l'hôpital bu régional bu Ziguinchor. Musiba mbaba kumba boobu mitti waa daara ja yëpp ak ñëpp ñu nga xamante ne si ñu nga yeew fee ca quartier bu Castor bu Ziguinchor. Ba tey cay xibaar, ñaari doomi aadama ñàkk seenu bakkan, ay frère lañu, ñoo bokk ndey ak baay, ci ab accident ci yoonu Tivaouane bi. Accident bu métti daal di am foofee nga xamante ne si nag mooy ci yoonu Tivaouane bi ginnaaw ba ñuy ñibbi si gàmmu. Ci la nag ñaari doomi aadama daal di ñàkk seenu bakkan, di ay frère yu bokk, Ismaïla Ka ak Tahirou Ka. Ñoom ñooñee nag nee nañu daal ay amis d'enfance lañu, waaye nag ñoom ñooñu it ay frère lañu. Ki doon témoigner sax moo ne ñoom ñooñee ay amis d'enfance am lañu. Ci ginnaaw daal ba ñuy ñibbi si gàmmu la ñu def ab choc, ñoom ñaar ñëpp seenu bakkan daal di cay root, askan wu yëpp andi ca tiis ak nakara seeni mbokk ak yu ni mel. Ba tey ci ñibbi si gàmmu ki, ab bus moo daal di dérapé, daal di jàll nag foofee ca marché central bu Mboro. Ab bus bu yaboon ay pèlerin, maanaam nag ñu demoon ziyaare ji bay wàññeeku, moo daal di perte ay frein wam, daal di dérapé dugg nag ca biir marché boobee nga xamante ne si ne mooy marché central bu Mboro. Nekk noonu rek ci ab virage. Nee nañ nag ab perte humaine gisuñu ko ci, waaye daal ay dégâts matériels di ay yàq-yàqu yu nga xamante ne si ni nag koppar la gis nañu ko ca. Naam nag amul lu bakkan bu ca rot, amul it blessé gisaguñu ca, waaye daal dégâts xaymaaguñu ko nag xam ñaata rek li yëf yi daal di toll mooy yile dégâts matériel, waaye daal nee nañu nag bari na. Ka doon dawal bus ba daal moo daal di ñàkk yile frein, ba mu ñàkkee frein rek nag yëf yi daal di déraper dugg ci biir marché bay wër-wërlu ca la nag ay étal yu bare bari daal di yàqu. Coow loolu nag lu ci mënti am rek dinañu ci ñëwaat. Ñu jàpp ni rek dégâts matériel moo ca daal di am, waaye personne bu ca blessé wala bu ca ñàkk bakkanam amu ca. Yile xeetu jëye yàlla na fi yam. Mbokk yi, li ma fi sandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalub jàmm. Mbokk yi, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Ku ci mel ni Mame Marie Faye, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ku ci mel ni Kevin Mays Saliou Ciss depuis Bambey, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér. J'espère que màggal ngeen ci.
Ci jàmm, que tout s'est bien passé. Dem Tivaouane, ñi dem fële ca Thiénaba, ñi demoon Kaolack, ñëpp màggal nañu ko, gàmmu nañu ko autant ci jàmm ak salaam, macha Allah rabbi. Di ñaan Yàlla lépp luñ fa ñaan rek wala luñ fa yóbboon ci ay soxla, mu daal di nekk ay aajo yuy faju ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, macha Allah. Ku ci nekk rek na ma bindal ci commentaire yi fan nga xamante ni si foofu la gàmmu. Pape Sow depuis Suède, maa ngi lay ziar bu wér a wér, macha Allah. Fatoumata Mama Togola, maa ngi koy ziar bu wér a wér, macha Allah. Yéen ay borom baax ngeen. Kevin, Cheikh Tidiane, Fatoumata, maa ngi leen di ziar bu baax baax. Abdou Razak Seck depuis Anen Thiès, Laxat Diop, Laxat Diop, maa ngi koy ziar, macha Allah. Pape Cissé Pape, borom professeur Grazimil, Pape Sow depuis Suède, Mamadou Ndaw depuis Helcom, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Abdoulaye Diop, sama xarit depuis la Mauritanie, Yeli Fall, maa ngi koy ziar depuis Waalo moom aussi tamit. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, macha Allah. Mamadou Ndaw, maa ngi koy ziar it bu wér a wér. Kër Basine, ziar naa ko bu wér a wér, macha Allah. Xaritu Kana Aminata Si Mbaw, maa ngi koy ziar bu wér a wér, macha Allah. Talla Diop, Talla Diop 2, maa ngi leen di ziar. Khadim Bamba, Bamba Khadim, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Sama doomu baay Basirou Somb, maa ngi koy ziar bu wér a wér, macha Allah. J'espère que yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm et que yëf yi dina leen fekk ci jàmm. Gàmm nañ ko ci jàmm, di ñaan rek lépp luñ fa ñaan suñu borom fajal ñu ko, mu nekk ay xéewal yu saawaan baawaan ci ñun ñëpp ñi nga xamante ne si ñu ngi fii ci Thiès Info International ak ñiy déglu, ñiy bàyyi xel. Yéen amuñu seen fay, macha Allah. Yéen ñëpp ku lim rek da ngay juum. Jéemi seen caal yi, maa ngi leen di ziar. Ay tëlloolo Masiré borom daam les filles, Mame Marie depuis Maroc, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, macha Allah. Képp ku nga xamante ne si soo yeewoo yaa ngi déglu Thiès Info International, muy revue d'actualité Kawtef, saa bu pare it daal di fiy wàcc sa commentaire rek, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Amuñu seen fay, doo lay jën ndox li faal di wax rek, yéen amuñu seen fay, macha Allah rabi. Yàgg yokku wér rek te yàgg seetaan, di partager, di aimer, incha Allah rabi. Ay ca mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen souhaiter excellente journée à tous. Ay ca bon dimanche à tous, ba suba ak jàmm ak salaam, incha Allah rabi. Ay ca portez-vous bien.